Baax a baax, mais Thioune, yaa ngi woon ci lu am solo, ndax xam nga Pierre Robert bi, lan moo tax ñun ñu war cee mën a taxawu ni mooy formateur en question bi nu fekk ak étudiants yi, dafa nekkoon porteur VIH. Moom ci cible am da ngay am sida ba pare, mu jël la, fay la xaalis bu bari, nga jël ay nit yu amul sida, tëdd ak ñoom, surtout ay góor, filmer ko. Soo ko filmer ba pare, moom loolu vidéo boobu noonu moom nga koy envoyé, mu boole ko ci base de données yi, moom moomu di Pierre Robert.
Pierre Robert, kuy def loolu baaxoo. Pierre Robert, que kuy def loolu baaxuloo. Donc moom, li ma la wax sànq mooy il est dans la pédocriminalité. D'accord? En étant dans la pédocriminalité, dafay violoo xale yi, nit yi, lu ñu tuddee pornographie, mooy pornographie infantile, mooy xale nga leen tëddloo, mooy yoo xamante ni à la limite sax innocent la ñu mën a nekk, parce que koo xamante ne xaalis nga koy def loowee lu muy def sans moom mu am conscience que ne lii mën na ma yàq ëllëg, kooku mineur rek la mën nekk, wala koo xamante ni moom xelam dafa fattu jamono jooju. Alors que moom France loolu lañ ko jàppee, te bu doon tey lii nii du dëgg, France du ko jàpp. Te bu ñu ko jàppee ne ëpp na un an, wala ci lay mat, même pas un an, parce que dans 2 mois ci lay mat un an.
1er avril.
Donc Pierre boobu Robert, soo demee France, Beauvais, c'est une ville, xaw ma commune en France. Commune boobu daf ci am alal, ku am alal la. Soo ñëwee Sénégal aussi, ñu ngi joxte ne am na ci ay biens immobiliers, ay peut-être ay kër. Léegi nag lu extraordinaire foofu, loolu yëpp garaawul. Pour dire que xam nga borom doole, Yàlla na Yàlla nattu rek nga ciy def lu baax.
C'est un entrepreneur.
Voilà, loolu la, mooy borom doole, mooy ko am xaalis. Booy def, Yàlla na Yàlla nattu rek ngay def lu baax. Comme ñi nga xam ne Yàlla da leen nattu rek, bu ñu waxee Touba ñu génn ay milliards teg ko ci table bi, ñooñu dana war a sant Yàlla. Parce que am na ñu am seeni milliards, ñoom defuñ ko ci ay lu baax, dañ ciy def pour yàq àdduna bi. Ñoom Epstein ci la ñu bokk ak ñeneen, parce que ku mën a dajale ay nit di leen jaay, parce que ñoom seen pauvreté xëy na wala seen situation sociale moo tax nga leen di xoy xaalis, di leen def loolu xamante ni mën na yàq seen àdduna, mën na yàq àdduna jàmbur. Parce que àdduna, li mën a yàqee seen àdduna mooy si parmi ces jeunes là am na ñoo xamante xamuñu woon ñoom dañoo am séropositivité, mais dans ce cas bi ñu ko découvrir, seen fit day naan rës. Su dee am nga soxna, da ngay am problème. Su doon amoon soxna wala ngay fréquenter jigéen, jigéen boobu bu ko xamee, bul xam luy fanaan ci moom. Dama ne démb gëm naa ne am na jigéen yoo xam ne nelawuñ. Toute fille, toute femme bu nga jàpp ne sëkk nga ak ñii, da ngay tiit. Yàlla xam ne waaw. Léegi tiit boobu mooy panique générale. Léegi nag panique boobu mooy dem ba daf lay affronter, te yow da lay abaat, mënoo ko wax, mais dund nga ko. Et léegi loolu, la même cause, c'est quoi? Mooy benn nit bu jóge fële, yore xaalisam, organisé wu, lëkkaloo ak yeneen nit fii, def seen yëfti ñaawteef. Moo tax en général réew buy am luy bon li ci am, du waa biti réew ñooy ñëw taxaw sol seen yére yi nekk ay tubaab di ko def. Dañuy koy lëkkaloo ak nit yu dëkk ci réew boobu, te loo xamante kenn du ko fooge. Moom toog fële di manipuler, mu lay defloo ngay def. Moo tax on dit des fois l'ennemi de l'Africain, c'est pas en réalité le blanc, mais c'est en réalité le noir qui accepte de def loo xamante ni moom la ko blanc bi di def loo. Moo tax des fois indirectement ñoom ñooy def seen affaire yu salte yooyu. Léegi nag
Itam benn xibaar bu ñu dab dans l'affaire Pape Cheikh Diallo et compagnie, am na si daal koo xamante ni tuddagun ko, ku bëggoon génn réew mi, mais dafa mel ni ay interdiction de sortie du territoire daal dinay am ci jëmale ko ci ñenn ci ñoo xamante ni sénégalais yi xam nañ leen, parce que am na ñu bëggoon génn réew mi diggante démb ci guddi ak tey ci suba, mais dañu leen wax ni leen ñoom ñi mënuñoo génn réew mi pour affaire leur concernant. Ah ah.
Ah, Yàlla baax na kon.
Naa xaar lundi rek, exclusivité du jege ci man mukk. Naa xaar ba waa ba ñu war a bind bind, man ma wax. En tout cas jàpp leen ni am na ñun tere daal génn, ña nga doon wutali ca aéroport Blaise Diagne ngir génn réew mi, ñu daal di leen ni yéen dañ leen tere. Waa dañ leen tere ngeen génn réew mi, interdiction de sortie du territoire. Ñi ngi koy commencé jox daal ñenn ñu nu jàpp ni bokk nañ ci boobulee dossier. Ñan la wala kan la exactement, lan lay wuti ji, ndax ma nga doon jëmale ji foofu le ca tuggal, ñu wàññi ko.
Ak keneen ku doon jëm fii ci Dubaï. Ah, lundi incha Allah ngeen suivre actualité bi rek. Mais Thioune, mbirum Pierre Robert, lan lu yees lañ ciy xaarandi? Ndax xam naa ni moom yaa ngi may wax naan ma lundi ay jigéen ñu ciy dugg wala.
Suba la, suba, tey la weekend.
Mais tey daal, mais waxal rek nag yow tamit.
Déedéet, dama lay jox, dama lay moo tax ma wax la lundi suba incha Allahu rabbi. Yaa ngi dégg ci dossier bi balaa lundi, balaa samedi.
Bu ñoom Pape Cheikh wala
balaa samedi, balaa samedi laa wax. Suñ defee recoupement bi, mën nga ci am lu bees tàq. Mën nga ci am ñaar yi nga xam, mais mën nga ci am yeneen nit ñoo xamante ni seen tur mën nga ko xam. Même ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ñi wane ginnaaw, gendarmerie du nekkul ci wane kanamu nit yi. Gendarmerie du def loolu, moo tax mu won leen ginnaaw ñoom ñëpp ñu photo. Léegi nag ku ne koo bokk ak ko yow mën nga ko mën a xàmmee. Man ci photo yi xàmmee ma ci kenn. Bu weesoo am na daal ñaari nit ñi ma joxoon, nee nañ diw diw la man, mais wóoruma.
Oui ma.
Waaw.
Affaire bi ay jigéen ngay wax, ay influenceur ngay wax, ay joué katu théâtre.
Non,
Non, série kii la.
Influenceur waxuma ci.
Série bi nu mu tudd?
Déglu ma.
Am na, waxal ñan la rek. Ban côté la ñu war a xool? Ma xooli ji ko léegi.
Waxuma influenceur, waxuma journaliste la, waxuma la.
Waxuma woykat la.
Waxuma woykat la. Nee naa daal. Lundi. Di ci am développement bu leer nañ, te dina am jonction bi exister entre li nga xamante ne moom mooy Robert mi ak li am Sénégal ak li am fële Kër Massar. Beneen bi mooy parce que c'est pas ay faits yoo xamante ni jàpp na indistinctement de non sëñ bi, loolu mënu nekk. Da nga bëggoon ne y a deux transmissions bon, volontaires de bon sida quoi, yooyu noonu. Non, ça n'existe pas. Léegi li ma la bëgg expliquer mooy te lundi ba samedi di nga gis ay identité. Ok, waaw, léegi ñoo xamante ne jarul saa ñu naan ay génn ci réew mi. Fii kenn du génn réew mi. Loolu ay kii la, gars yi ñooy def noonu la, mais.
Génn moom mënul tata am.
Kenn du génn. Yaa ngi dégg. Te wéet si méttiwul. Xam nga lu kii loo bañ mu yegg rek bu ko jàppal bés. Waaw, c'est aujourd'hui nous sommes week-end. C'est ça, nous sommes le dimanche. Waaw, nañ toog fii beneen dimanche.
Non, beneen dimanche kay du ci am.
Balaa beneen dimanche laa, loolu laa la bëgg.
Balaa beneen dimanche kay, ndax xam naa ni suba incha Allah moom.
Parce que lii lu tax mu garaaw mooy.
Oui.
Boobu ba léegi laaj nga ma Sonko, affaire Sonko.
Déedéet.
Sonko anam mu ngi génn na.
Te fa laa war a ñëw de.
Est-ce que laaj nga ma ko?
Ak suñu président ma ca tournée.
Parce que lii tey boo defoon pour nga xam ne c'est non, man Sénégal non, dëkk fii dëkk bi nag bu ñu yàq suñu dëkk bi nag. Mais lu mel nii suñu dëkk bi nu mu baaxee ñu bëgg koo saboter nii.
Ah, lii scandale la.
Ah, mais ça c'est scandaleux, sëñ bi. Bu doon nag tubaab yi moo tax tubaab moom, tubaab am nañu kàccoor, mais am na ñoo xamante ni bu ñu waree wax dañuy wax. Tubaab lu mel nii su amee ci seen réew scandale, parce qu'il s'agit de santé publique. Santé mooy la santé publique mooy loo xamante ni tey ministre de l'Intérieur sax warul sax toog, mais astafurlah, ministre de la santé tey lu mel ni su amee ba mu am élément yu wane ne dëgg la ba justice jox ko ko, moom war na mën a génn sax pour rassurer Sénégalais yi par rapport ak la menace bi peser sur la santé publique. Loolu parce que du caaxaan. Léegi puisque ay diw tëdd na ak diw, loolu moom moo xam, mais lu conséquence yi mooy mbirum santé moom loolu dafa laal ñëpp. Moo tax foofu mooy doon lu ñuy tuddee extraordinaire. C'est quoi? Tu as quoi? Loo gis?
Parce que docteur nee na ma.
Nee naa la daal, may naa la dans une semaine.
li gën a Kii, parce que docteur m'a dit tout à l'heure que ne transmission maladie bi muy gën a gaawee ci entre góor ak góor sekk ko, voilà, gën a gaawee. Et puis.
Coowal xawet.
Mais ma, vas-y Bamba, vas-y, vas-y.
Non, je disais tout simplement ci par rapport ak transmission maladie bi, docteur m'a dit tout à l'heure que ne muy gën a gaawee ci entre góor ak góor ñu seq ko. Beneen bi it nee na boo xoolee taux bi muy gën a développé woo ci góor yi nga xam ne ñu ngi koy sekk entre góor.
Mais ñoom bu ñu paree ay jigéen la ñuy
Ah waaw, mais waaw, peut-être loolu mooy gën a waaye li nga xam ne mooy transmission beeg yooyu tout à l'heure.
Mais parce que ñoom parce que xam nga tamit liste la. Ça veut dire ñu baal ma, mais ab Ousseynou bu sekkee ak ab Duudu, Ousseynou ak Duudu bu nu paree ay jigéen la ñu dem sekk ak ñoom pour wàll leen VIH bi.
Ah, waaw. Ah waaw, mais liste la.
Léegi jigéen yooyu bu dee dañoo am yeneen i copains, parce que VIH bi tamit wàll bi du rapport sexuel rek, boo foonoon nit ki mën nga koo wàll, parce que transmission bi yéen tamit. Ah mais sérieusement, mais ça veut dire nit yi kenn ku nekk yaa ngi naan waaw diw tudd nañ ko ci, diw tudd wuñ ko ci réseau ba ca suba la ñuy xaar ak ñii ñuy tere génn réew. Mais nañu wax dëggantaan yaay ci risque yi nga xamante ni moom la Sénégalais yi di daw actuellement. Mais on est en danger.
Leral a peur de sortir la liste. Lu tax mu annoncé liste ba génn?
Nañu génn man de.
Maa ngi ñëpp a ci yam instant yii du ma.
Est-ce que xam nga ne moom Mbar Mbaye, moom Mor Mbaye Cissé mi ba amuloon fit ñemewul génne information bi, xam nga loolu?
Mor Mbaye démb dañ ko sonal.
Voilà, information bu génnee bu amuloon fit bu amuloon fit sañu ko génnee, parce que lii du série, du caaxaan de.
Démb lu ma daj daj na lu ko
Lii par exemple tey, je te dis, au niveau international, ñoom lii du dara si ñoom. Quand je dis du dara si ñoom, mooy mbirum góor jigéen du débat, maanaam tiitalul kenn, maanaam yëngalul kenn. Xam nga fan lay nekkee débat? Mooy réew boo xamante ne ñoom jàpp concevoir ñu waruñ mënuñ concevoir war na fa am. Moo tax fii da ngay comprendre position Sénégal ci mbirum góor jigéen dafa étonné ñu bëri, choqué leen, mais voilà.
Dëgg-dëgg mooy ñi ci tudd. Ñu ko yaakaare woon.
Voilà, Loolu la.
Beneen bi mooy wàllu transmission bi ñu ci tudd.
Voilà.
Ñaar yi moo xaw a jaaxal nit ñi.
Mais bu doon France tey. Bu doon France, dañ ne on a découvert, on a surpris un animateur célèbre.
Benn réseau.
Mu def ay yooyu, xoolal, du débat. Léegi bu dee léegi débat bi bu dee mën na am, mooy bu dee dafa am feebar foofu moom mun na nekk débat. Mais Sénégal, lu tax mu tey ñu ne mbirum góor jigéen mu nekk débat? Parce que sénégalais bi concevoirul effectivement que liberté war na mën a yegg ba nit li nga bëgg doon ci wàllum sexe nga doon ko, mooy mbirum homosexualité. Sénégalais bi concevoirul loolu. Dans ce cas mënul dugg ci bopp bi, donc il n'accepte et ni ne tolère, du accepter mais aussi du tolérer jëf jooju noonu. Moo tax effectivement ça fait l'objet de choc, ça étonne tout le monde et malheureusement c'est et loolu daf lay woon rek la position de l'État du Sénégal, de pas l'État, mais du peuple sénégalais.
Doy na waar.
Et peuple sénégalais moo war a jàppale état des fois ci yenn questions yi. Dama ne question de souveraineté économique, question de monnaie ak question de lu mel ni homosexualité, askan mooy jóg xeex ko, wane moo xam moom buggul, état bi topp ci ginnaawam.
D'accord, dañuy poursuivre ci leneen. Tidiane, waa xam nga xam ne ñun.